Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Voilà, xam naa nag vidéo bi du yàgg, ndax newoon naa sax duma ci wax.
Naby Vision.
Ndax enquête toujours bu nekkee en cours, dañu ne nga bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy les autorités compétentes ñu mën a def seen liggéey, parce que ba ci suñu dëkk yi sax yooyu dañ koy daal di sanctionner, parce que enquête toujours buy am dañuy bëgg ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci loolu ñu def seen liggéey. Di jaajëfal enquêteur u Sénégal yi aussi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, ndax gis nañ jigi liggéey bu jàggi dayoo bi ngeen def ci temps bi ndaw, temps bu tuuti bi nga xam ne moom ngeen ko defee. Et j'espère que tout se passera comme niñ koy xaaree. Di rafetlu seen liggéey bu baax, ndax wax dëgg Yàlla, yéen a ngi mëne enquête bi comme ni ngeen ko mënee ak moyens yi ngeen am, comme ni ngeen ko waree, comme ni mu waree. Ñuy ñaan rek bu Yàlla nañu Yàlla suturaal ba benn, li may wax toujours, erreur judiciaire bu mu ci am, parce que li ñuy dégg bari na te dafa mel ni gis nañu ne information yu bari yéen a ngi koy déglu ci réseau yi. Xale yaa ngi yuuxu, enquêteur yaa ngi feeñee fu ne. Voilà, ku nekk a ngi jiiñ kii, ku nekk a ngi wax kële, ku nekk a ngi jàpp kii, jàppal kële, indi leen kii. Gis nañu yéen a ngi enquête ay nit. Yàlla na doon li nga xam ne moom moo gën, te Yàlla na doon aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo tooñ, parce que dinaa leen wax ba ci man, je vois que ñu bari ci ñun dinañu comprendre suñu taxawaay, waaye dinañu comprendre aussi ne que ñun injustice rek la ñu bañ. Comme niñ koy waxee nag, injustice ci ñëpp côté yëpp lañ ko bañee, ci côté victime comme côté maanaam erreur nit ki nga xam ne aussi moom la ñu accusé, l'accusé, n'est-ce pas? Tey boo xoolee Amérique,
Naby Vision.
Erreur judiciaire bi gën a mag ci histoire u Amérique mi ngi xewoon en Caroline du Sud, in South Carolina, en 1944. Ñu ngi exécuté woon, ñu ngi reyoon benn xale bu am 14 at. Voilà, 14 at. Mi ngi tudd woon George Sidney Jr. George Sidney Jr. ñu ngi ko reyoon à 14 ans. Ba vraiment c'est dans les années, ñëw nañu presque 70 ans ba 60 ans après ci la ñu trouvé ne que erreur judiciaire la ñu defoon. Moo tax peine de mort ñu koy xeex lu baree baree bare ci suñu dëkk yi, ndax bëgguñu muy def ay erreur wala def ay ni ñuy wax ay erreur yoo xam ne duñ ko mën a rectifier. Am na beneen bi ci gën a fës, ma wax leen ko, mu tuddoon the Central Park Five. Maanaam au Central Park ici, Central Park bii ba turu Donald Trump mi nekk président tey génnoon na ci, ndax newoon nañu Donald Trump mi bokkoon na ci ñi influencé woon investigation bi ak yeneen nit yiñ ci tuddoon. Central Park Five yooyu, juróomi nit la ñu woon yoo xam ne dañ leen accuser, ñu ne ñoom ñoo violé benn xale bu jigéen wala def ko lii, def ko lële. Def nañu presque 40 ans de prison ba ñu soog leen setalaat, ñoom ñëpp ñu bàyyi leen ñu génn. Kenn ci ñoom sax city councilman la fi mu toll nii, maanaam il est devenu politicien et il a gagné son district, maanaam fi nga xam ne fa la dëkk, gagné na ko. Tey il est devenu quelqu'un qui est li ñuy ne city councilman.
Naby Vision.
Donc loolu yëpp ci erreur judiciaire. Donc ñu bëgg rek enquête bi yii ngeen di mën a Sénégal, gis nañ ci ay góor, gis nañ ci ay jigéen. Gis xam nga, il bu leen fàtte ne Sénégal am na aussi li ñuy tuddee jigéenu mbootaay, mooy wax fii, wax fële, lamb fii, lamb fële, wax ba lamb sa taat te xamuloo ne sa toogukaay bi nga lamb. Loolu mën naa dugal nit ci ay guuta. Donc yooyu yëpp bàyyi leen ko xel ci seeni ay enquête. Bu leen jàpp ay nit rek di ñoox ci biir kaso bi parce que bëgg ngeen coow li wàcc. Déedéet, def leen seen liggéey comme ni ngeen koy defee, comme niñ leen ko xamee, ngeen xarañ ci lool. Voilà, ñu leen di ñaan rek ngeen def liggéey bi ni mu gënee, incha Allahu rabbi. Ku ñu war a jàpp, ku yoon war a interpeller, dugal ko fi ñu ko war a dugal, ñu dugal ko fa. Waaye bu mu am erreur judiciaire, do your due diligence, enquête leen comme il le faut. Ku koo xam ne dafa coupable ci rey nit, tëjee leen ko rey nit. Koo xam ne dafa def leneen loo xam ne dafa safaanoo ak loolu aussi, toppee leen ko loolu. Waaye bu leen topp réseau yi, ku nekk di wax Ñii di wax ci réseau yi, la plupart des temps amuñu benn xam-xam, xamuñu li ñuy wax lan la, xamuñu fu ñuy teg seen tànk, xamuñu fu ñuy teg seen loxo. Ngeen jàpp ay nit tëj leen ci biir kaso bi, wóorul. Donc def leen seen liggéey, ñu leen di jaajëfal, di leen remercier. Ngeen def seen liggéey te li ñu leen di fàttaliwaale. Ça m'étonne que deux individus, du ma leen tudde sax ay danseurs, ah, deux individus, c'est pas des hommes de tenue quand même bien connus au Sénégal, yoo xam ne ñoom ñoo génn àddina en 72 heures. 72 heures dajale ngeen 15 nit yi ngeen xam ne nee ngeen ñoom ñoo def dégâts boobu, di leen enquête. Donc bu leen fàtte wale suñu frère Fulbert Sambou and Didier Badji.
Naby Vision.
Jabaru Didier Badji, mettit boobu tax na ba mu génn àddina, bàyyi ay doom yu ndaw. Et j'en suis sûr et certain qu'ils aimeraient voir justice faite pour leur père. Donc doomu Didier Badji, Fulbert Sambou, ak seeni soxna. Fulbert Sambou moom soxna saa ngi dund, waaye Didier Badji soxnaam génn na àddina. Donc ñu ngi ñaan enquêteurs yi ngeen bàyyi loolu xel, bàyyi leen xel ngir Yàlla ne Didier Badji ak Fulbert Sambou dañu génn àddina. Am leen fit ngeen ubbi enquête, am leen fit na benn enquêteur yu xarañ taxaw, li ngeen gis ngeen ubbi ko, àdduna gis ko. Waaye manu leen seeni ay frères renseignements généraux Fulbert Sambou, seeni ay frères GIGN Didier Badji de la gendarmerie, ngeen bàyyi ñooñu seen dee mat na presque 3 at, loo xam ne man ngeen ko dajale dans 10 minutes, ngeen ne ci patt pattaaral ba léegi. Loolu manta wéy, loolu daf leen di décrédibiliser. Te ñun xam nañu ne nos autorités sont très compétentes, ñun xam nañu loolu. Vraiment bëgg nañu justice ci li mu gën a gaaw mu ñëw vraiment ci mbirum Didier Badji ak Fulbert Sambou et les jeunes tués dans les manifestations. Jeunes yi ñu rey ci manifestation yi, ay bal moo leen rey. Gisoon nañ fi ay numéro 9 di daw, gisoon nañ fi ay mbër.
Naby Vision.
Ay mbër, àdduna yëpp xam leen, ñu nekk ay nervi di rey ay nit. Dem leen ngeen jàppi leen. Enquêteur day def du parparloo, day def liggéeyam ni mu waree. Man ba léegi mënuma comprendre lan ngeen di xaar. Xaar bi dafa jeex. Macky daanu na, dem na. Donc def leen lépp loo leen man, ngeen jàpp bandi yi rey nit ñi, ngeen dugal leen ci biir kaso bi. Ñaar ñii dee seen am, maanaam seen ruu gënul valeur ñeneen ñi, ñeneen ñi aussi seen ruu gënul valeur ñaar ñi. Donc comme Sénégal la ñu nekk, te ñun sénégalais ñooy fay l'impôt Sénégal bi nga xam ne moom moo leen di fay seeni ay salaire, di leen jëndal seeni ay tenue, di leen jox dëkkuwaay bu baax, di leen toppatoo yéen ak seeni ay njaboot. Te ma ñaan sax ñu yokkal leen. Yaakaar naa ne loolu président dina ci jël ay dogal du yàgg, ndax suñu homme de tenue yi moom war nañoo yokk seen pay, seen payoor war nañ koo yokk ba mu kawe, incha Allahu rabbi. Suñu homme de tenue yi war nañu yokk seen payoor ba mu kawe, comme ça corruption bi wàññeeku. Loolu man dinaa leen ko xeexal, waaye fexe leen ci ay enquête ngeen jàpp bandi yi nga xam ne ñoom ñooy reykatu nit ñi nekk suñu biir dëkk bi, ndax bari nañ fa, ak jaaykatu doole yi, ñiy jaay doole ak ñi nga xam ne ñoom ñooy rey nit ñi, jàpp leen leen. Tey boo xoolee ba léegi gëj naa koo dégg sax waxam commissaire Sankhare, commissaire bi demoon yóbbu ordonnance fële ca xawma benn pharmacie, yuuxu nit ñi, après ñu yóbbu ko sûreté urbaine, muy def lu ko neex. Ñu mel noonu ba léegi ñu ngi ci force.
Naby Vision.
Donc vraiment yàlla nañu Yàlla suturaal. Ñi nga xam ne ñoom ñoo génn àddina, yàlla na leen Yàlla yërëm, yàlla na leen Yàlla yërëm. Yërmandeem rek la ñu mën a ñaan, ndax Yàlla moom mooy kii yërëm. Nde doomu jullit moom nee nañu saa boo déggee doomu jullit bu génn àddina, da nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaree ko àjjana. Donc ma leen di jéggalu aussi, ndax xam naa ne les émotions sont très high, comme ni ko Américains yi di waxee, sont très haut, emotions are very high at the moment. Donc ñu ngi leen di jéggalu, di ñaan Yàlla rek mu boole ñoo jéggal ñun ñëpp. Te vraiment lii nga xam ne moom moo xew Sénégal, Yàlla continuer ñu coo musal. Te aussi suñu autorités yi, loo leen di xaar pour jox ñu ay news conference?
Ay conférence de presse, waxuma, je parle des autorités qui sont chargées de cela, parce que boo ñëwee ci dëkk yu mel ni suñu dëkk yi ñun, lu mel ni bakkanu doomu aadama wala yeneen ak yeneen ak yeneen, ay high profile case, gars yi dañuy gën di def ay conférence de presse di ñu wax mbir mi, enquête yi mi ngi avancé ak ni muy demee ak niñ koy jàppee, pour nous mettre dans la lumière, parce que beaucoup de nous, on est dans la sombreté, parce que ñun lan la ñuy dégg? Ñi warul wax rek la ñuy dégg ñu wax.
Naby Vision.
Da ngay dégg dof bu nekk Dubaï taal ab telem di yuuxu, di jiiñ ay nit, ay ñaari tur ak ñetti tur, di wax ne kii a rey ak këlee rey, yu kenn xamul daal, ñu ngi koy dégg. Donc autorités yi aussi, je pensais que dina rafet ngeen génn def ay conférence de presse di ñu élaborer, maanaam di ñu leeralal li nga xam ne moom moo xew, parce que bakkan dafa fort, bakkan dafa fort, amul dara lu ko gën a fort ci àddina. Yàlla sàkkul lu gën a fort bakkanu doomu aadama. Gis nga, bakkanu doomu aadama moo gën a fort àdduna bi ak li ci biiram yëpp. Maanaam ce qui veut dire que moo gën a fort seeni ay bureau, gën a fort seeni ay oto yu rafet, gën a fort seeni salaire, gën a fort lépp lu nekk ci àdduna bi ak li ci biiram. Donc bakkan bu rotee, ñëpp di yuuxu, sentiment yi, the sentiments are high. Je pense que da ngeen war a génn ngeen wax ci. Voilà, da ngeen war a génn ngeen wax ci. Mu ne le procureur de la République est installé aujourd'hui. Merci beaucoup, merci, merci.
Naby Vision.
Voilà, merci beaucoup. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi leen di jaajëfal. Voilà, am na ku ma bindal, Saliou Diop, mu ne mais le procureur de la République est installé aujourd'hui. Voilà, tey la ñu installé, nee na procureur bees. Waaw, loolu yëpp baax na, jërëjëf, merci ci information bi. Waaye dina baax comme niñ leen ko ñaanee rek, conférence de presse yi pour ñu xam exactement lan moo xew, parce que maanaam est-ce que xam ngeen ne wax ju bari sax dafay influencer enquête? Parce que enquêteur bu dee enquêteur bu nekk ci ay réseau tey, muy wut yoonu boppam, waaye mu nekk di seetaan ay réseaux sociaux, day dégg kii naan kii moo fa mujjee, kële moo fa lii, kii moo fa lële, nga dem xooli téléphone kii gis ne woote wonte ne. Donc je pense que ça peut amener beaucoup de confusion dans nos affaires. Donc dañuy ñaan rek vraiment ñu xool niñ ko defee mu gën a rafet, incha Allahu rabbi, ndax Sénégal yëpp mën cee jëriñ.
Naby Vision.
Gars yi, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah.